Noonu saa yi bu ma gisee may dem bu laaj fa ma jëm, man ci jàmm rek laay dox, ci lu baax rek laay dox, ndax maay xaritu mboolem ku bëgg lu baaxul naa la, man maay sa xarit. Lu baax laay wër, lu rafet laay wër. Dox naa ba daje kan? Golden Électronique. Golden Électronique, soo ko déggee sa xel day dem ci Golden Baye Fall Mbaye Gueye Mbaye, yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko ca aljana yëgën a kayo. Ñu ñëw fekk fii frère am, bokkam, xaritam, compagnon am, léppam, muy Zap Mam Bamba, Zap borom facette yu bari, Zapata 5-5 rythme, Zapata businessman. Tey nag mbokk yi, di ngeen gis sama wax dana xaw a changé, dana xaw a ngéwéle, ndaxte damaa ñëw 5-5 rythme te borom lakk lañ boo dendeeg moom noo def xeeñ. Ñu dem. Noonu waxoon naa leen ko, ku doon laaj waaji, waajaa ngi nii, Zap Mam Bamba lañ koy Zap, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi leen di fay, Abdou Aziz, sama xarit, sama doomu nday, taaliba Cheikh bu mag bi. Di bëggee Saliou, sama xarit tamit, di bëggee waa àdduna, rawatina waa Sénégal ak waa Médina bi ma dëkk. Maa leen di bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar daal.
Zal, li tax ñu seet la coolee bare, gis nañ ko ci Facebook bi, Instagram bi, fépp, Golden Électronique, Golden Baye Fall, Golden Électronique la moo ko waral?
Waaw, Golden Électronique lu ko waral mooy comme ni nga ko waxee rek, Golden Baye Fall. Ku ne xam na ne sama waa ji Mbaye Gueye Mbaye mooy Golden Baye Fall. Ñu amoon nag initiative, man ak moom, ne dañuy tijji fii place di si jaay ay téléphone daal, man ak moom. Far Yàlla weddi, xam nga sunu borom moom bu soxlaa, ku soxla da ngay ñàkk. Man ak moom ñu ngi si doon waxtaan lu yàgg lu yàgg avant màggal Touba. Far mbirum sunu borom, avant ñuy màggali mu génn àdduna. Ba nu jugee Touba nag, man ma ne comme man ak moom am, moom sax surtout amoon na mbëbëtu ñu def lii, loolu dama siy appuyer, dama koy continuer incha Allah rabbi, te xam naa ne day dox. Ba pare dama ko koy tuddee moom si boppam, moo tax ma jël lépp delloo ko ko njukkal. Mi ngi mel ni man ak moom daal ñoo fi nekk, mooy Golden Électronique.
Zap, est-ce que mën nañu xam Golden Électronique actuellement fu mu nekk nii tey, ku fi soxla woon dara ci wàllu électronique, lan ak lan ak lan nga fi fekk boo fi ñëwee?
Waa fii ku fi soxla woon dara mooy lépp am na fi, ndax boo nee Golden Électronique rek jeexal nga lépp. Waaw, ndax waxuma Golden Apple, waxuma Golden Samsung, waxuma Golden lii, waxuma Golden, lu ma wax mooy Golden Électronique, lépp lay jaay, lépp lay jaay, macha Allah. Day jaay ay matériel électronique daal, day jaay téléphone tamit, chargeur, lépp lépp lépp, macha Allah. Boo ñëwee rue 23 angle 22, buntu kër Mbaye Dieye Faye, di nga ko fekk incha Allah rabbi.
Zap, nooy mënee dundee, Zap en tant que acteur culturel, nekk tëkkatu sabar, Zap l'intellectuel laa koy wooyee, ni nga koy gisee nii mbokk yi, dafa jàng nag de, jàng na ba tee bagam dugal ko ci biir poche fii, ñëw toog fii. Zap, nooy mën a cumuler ñaar yooyu noonu ak sa liggéey?
Waaw, lu ma ne comme jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, ndax ku sañoon toog si bureau yi, clim di la ëpp ngay liggéeyee foofu, waaye sunu borom lu mu namm si doomu aadama, xam nga ne kenn mënu si dara. Waaw, bu Yàlla ne lii ngay def sa dund, kenn mënu si dara. Comme ni ma Yàlla jaglelee si tëgg mi, noonu la ma jaglelee tamit si business bi, ndax business dafa doon loo xam ne dama ko yàgg bëgg depuis ba may jàngee Jean La Fontaine. Dama yàgg bëgg ay business, ay dàll. Sama yenn professeurs yi sax dama leen daan jaay ay dàll si école bi, di jaayante ak ñoom ay dàll, ñu ma koy moratoire, di ma ko fay par ndànk-ndànk, affaire yooyu noonu. Xam nga rek, ma dem nag di continuer di continuer ba jàng bi ma arrêté ko. Waaw, def formation anglais pare tamit si formation anglais bi, continuer ñëwaat, continuer sama business. Teewul maa ngi continuer sama business, en plus maa ngi tëgg sabar, di tëggal El Hadj Keita, sama artiste bi. Waaw, di ànd ak aussi waa 5-5. Waaw, di leen nuyu de passage, di nuyu Alaaji Fay. Bu ma waxee Alaaji Fay, tudd naa ñëpp. Waaw, comme ñoom tamit ni ñu koy defee, ñoom ñi ngi si tëgg mi, mais ñi ngi business si pet. Ñenn ñi ñi ngi am seen store di def ay livraison, ñeneen ñi ñi ngi def leneen ak leneen. Moo tax ma nit ma ne ah, man ak Mbaye Gueye nag ñoo nekkoon si mbirum jaay dàll bi, jëloon cantine bi doon si jaay dàll. Far après dàll yi ñu arrêté ko, ñëw ne dañ siy ubbi leneen. Leneen li mooy lii. Waaw, loolu noonu daal la demee lépp.
Mi ngi noonu. Kon ñu ngi koy ñoo ko déggandoo gars yi, ah, Médina seen alal mi ngi nii, Médina seen yëf. Kon soxlatul benn doomu Médina tey di jéggaane ñëw fii. Kuy wàlliyaan sa kër daa tëggul.
Kon jaadu na fu mu nekk nii bépp doomu Médina bu fi nekk, lépp loo soxla ci wàllu téléphone, ñëwal fii rue 23 angle 22, Golden Électronique. Boo fi ñëwee, lépp loo soxla la nga daan wëri Colobane di ko wër Sandaga, boo ñëwee fii Médina, Médina seen doom a ngi nii, dompe nag ci sot la bokk. Zap, lu mel nii bu taxawee am na ñu ci jàpp.
Waaw, am na ñu bari ñu si jàpp. Ñu si jàpp mooy ñi nekk sa but ba laay commencé, mooy sama ñaari mag, muy Ndeye Ngom Faye, ñu koy wax Zé Séri Ibrahima Kapuno, ak Bira Fall Baye Fall bi. Ñoom jàpp nañ si bu baax a baax a baax, gis naa seen taxawaay si place bi. Waaw, Mbaye Gueye Mbaye tamit moom si boppam newu fi, mais jàpp na si. Sax avant muy faatu, am na loo xam ne du lépp la ñuy wax, am na loo xam ne seqoon nañ ko si place bi, te lépp teewul tamit mi ngi continuer di gën a rafet tamit. Di nuyu, di bëggee tamit Cheikh Zalone. Zalone sama waay la, sama xarit la, moom daf may jàppale bu may jëndi bagage, ñooy ànd. Moom jaaykatu téléphone la comme man, bu ko neexoon ne moomu ma place bi, moom kese moom place bi, naa ko bàyyi mu dem, mais daf ma yéene, gis naa nu may taxawoo. Di bëggee tamit sama jabar, bëggee sama gars yi waa 5-5 ñi fiy tase. Boo leen ñëwoon ay 5 heures, 18 heures, 19 heures, di ngeen xam ne fii mooy loolu. Medina ngéwal dekkiwaat na bokk. Mbaye Gueye Mbaye newu fi, mais mi dafa mel ni mi ngi fi ba léegi. Boo leen fi ñëwoon ay 18 heures, da ngeen di gis fii fees del, boo yëpp fi li ñuy ndew. Mooy groupe Messi, ñoom Ma Abdou Faye, su ma ko limee mooy président groupe Messi, lim naa ñëpp. Di nuyu waa 5-5, sama gars yi waa 5-5 junior, di bëggee ñëpp, di bëggee tamit sama yaay ak sama papa, ñoom tamit jàpp nañ si bu baax, ak samay frère yi nekk Kër Massar ak waa Ngéwal fii Medina, di leen bëggee. Di bëggee aussi monsieur le maire Bamba Fall, moom jàpp na si. Jàpp bi mooy pavage yi, ku ne xam ne pour nit teg fi cantine dafay doon lu jafe, waaye mu ne kii doomu Medina la, faw ma jàppale ko. Dout Fall taxawu ma si, Mansour tamit taxawu ma si. Mansour moom ñoo bokk, moom tamit comme ni mu demee la rek, man nu ma nekkee si business bi nii, nekkaale si sabar yi, si sabar yi, moom it noonu lay mooy guitaral El Hadj Keita, en même temps mi ngi si maire bi. Di bëggee tamit Maar bu Bamba Fall, ñoom jàpp nañ si bu baax. Waaw, di bëggee ñëpp daal, di bëggee ñëpp ñëpp ñëpp, at Karamoto sama xarit tamit, ñëpp maa ngi leen di bëggee daal. Di leen wax daal seen doom a ngi nii, doomu Medina ngi nii, Golden électronique am ngi nii. Lu waay bëgg si matériel électronique, jarul ngay dem feneen, ñëwal fii ma jaay la lu baax, incha Allah.
Medina TV ñëwoon seet si la. Zap, est-ce que mën nga ñu wax tuuti sa diggante ak Medina TV, ndax gis naa ni Medina TV fonk nañ la?
Non, Medina TV, sama diggante ak ñoom longue histoire la, ndax Saliou man ak moom nekkul du tey. Koo xam ne maa ak moom ñoo bokkoon école Jean de La Fontaine, xamante nañ daal, man ak moom xamante nañ bu baax. Ma gis tamit ni may jàppalee moom, macha Allah, lu ma dugg mu dugal si loxoom. Barki Alxuraan, man aw ma fayam, Saliou aw ma fayam, lu ma dugg mu dugal si loxoom. Gis na ne ubbi naa cantine, nekkuma fii di ko woo Saliou lii, moom moo ma woo ne ma booy damay ñëw si cantine bi, ñëw ñu def émission. Xam nga loolu dafa rëy. Am na ñoo xam ne ñoom ñooy chercher télé yi naan leen kaay filmer ma fii, sa kaay defar ma publicité. Moom cherche, man cherché wu ma dara, moom maay toog mu woo ma ñëw defar ma émission. Yow tamit xam nga nu mu demee, yow sama diggante yow tamit mooy loolu, sotti seeg def si la, ñun ñëpp ñoo bokk cëriñ, ñoo bokk fi ñu dëkk. Kon xam nga ne dafa war a gën a rafet, te rafet na ba pare, te day gën a rafet, incha Allah rabbi.
Mi ngi noonu, waxoon naa leen ko, Golden Électronique la ñu ñëwoon tey fekk fii sunu frère Zap Mam Bamba Golden Baye Fall. Yàlla ko Yàlla yërëm, taxaare ko ci aljana ya gën a kawe.